عن كل مفسدة وترى من الخيا من جاده مدى. يا مالك الملك يا من جل عن خوادل ارحم جميع الورى يا هاديا رداء ما دما خلق القلب من درار بجاه أفضل من لله قد لجا.
Bés bi itam bésu jàngale la, bésu fàttalante la, ba tax na am na waxtaan wu am solo woo xamante ni amal nañ ko ginnaaw jullit tisbaar. Kon du ñu def lu may dëgtal leen waxtaan woowee njëkk ñuy ñëw ci waxtaanu sëriñ bi.
سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وشت لي اليوم وبعد اليوم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci gën gi mi def di Seydina Muhammad, di ñaan ngërëmal sunu borom ak ay tawaafeexam, Yàlla bu ñu den mukk di dettu ko ci ruux Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Sidel Muxtaar ak mbooleem kilifa yi turux yépp, sunu borom yàggal leen fi te guddal seen fan te wéral seen i cër, mottali leen seen yéene ci liggéey bi ci toolub lislaam bi. Di ñaanal sunu sëriñ, di sunu sang, di sunu lépp, di Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko wér te mottali ko yéeneem ci toolu lislaam bi te di ko jaar ci njàngaleem Sëriñ Tuuba. Mu mel ne ñu ngi fas yéene tàmbali wala wëyal liggéey bi nga xam ne ko tàmbali woon ci projection de documentaire boo xamante ne bu am solo la woon, waa kon bi yëpp teewe woon ko ci tasaare njàngaleem Serigne Touba. Ñu ñëw nag ci table ronde bi njëkk sëriñ bi di tàmbali. Ñu indi thème bi ñu leen waxoon, les enseignements de Serigne Touba face au défi du 21e siècle, nga xam ne thème bu yaatu la boo xamante ne mu ne su ko waxtaan ci 20 minutes, waaye sunu borom comme dafa dogal waxtu yi xaw a xat, dañuy jox kàddu gi Serigne Mouhamadou Ngom mu waxtaani première partie bi, quels sont les défis du 21e siècle. Ñu may ko ci 10 minutes mu faram fàcc ko ci tënk. Buñ ci noppee jox Serigne Saliou Thiam mu indi njàngaleem Serigne Touba ci ni muy armé taalibe bi ngir mu mën a mucc ci défi du 21e siècle. Sëñ Mouhamadou Ngom, bismillah.
Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi ñu amal, melal nu, kattanal ñu te kenn fekk ko ci, di julli ci yonantam bu tedd bi nga xamante ni déet muy yónni kaneen ginnaaw moom. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla bu mu dañ di dotti leeram ak tawfeexam ci jaamam, di liggéeyal ak kanu jaamam di Xaadim Rasul, dikkoon ngir yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi ko fi wuutu tooge jataayam di bay ci toolu lislaam bi, suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Di ci beral ñaan suñu kilifa di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, di bay ci tool boobu mbay nu rafet, Yàlla ko suñu borom yàggal, wéral ko ba lim sumb mu àggale ko ci gën gaa rafete anam. Ñu ngi wax mbokki jullit yi fi teew yëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di fas yéene ci ndigal jéem a soññante ci dëgg ak muñ ak yeente. Yeente mooy dañ toll ci jamono bu doy waar, ni ko sëñ Baye Fari junje, muy thème boo xamante ni conférence bu am moom la waroon doon ñu koy waxtaane ba keroog ñu fi jóge, muy jullit bi naka la wala def ci jafe-jafe yi nga xamante ni taxaw na ngir gaar pas-pasam ci jamono bii ñu toll, ñu koy wax 21e siècle, ñu koy wax ay défi ci tubaab. Défi yooyu nag mooy ni ay jëf la wala ay jëmm yoo xamante ni dañu wala ay pas-pas yu taxaw ngir yàqal jullit bi ba ngëm gi nga xamante ni Lu gën a seer ci doomu aadama moom la mu yàqal ko ba buy wuy ji boromam subhaanahu wa taala ci lu dul jaas ci benn jaam, du yóbbaale ngëm, wala sax bu yóbbaale ngëm it du doon ngëm gu sell. Beneen partie bi sëñ Saliou moo koy kii ci Aram yi sëñ Touba joxe, waaye man dinaa jéem sama kem kàttan ci temps bi li muy gàtt ci jéem a teg baaraam ci yi nga xamante ni moom lañ jàmmatoo jamonoonteel te war a fexe ba duñu gaar. Défi yooyu nag dafa nekk yoo xamante ni ñaar la, mën nañ koo wax ci buñ leen di catégoriser. Yenn yi ñooy lu nekk ci biti bëgg a jàmmaarloog ñun te fësal nam koy jàmmaarloo. Bi ci des nekk ci suñ biir, léeg-léeg duñ ko yëg, waaye mu ngi ci suñ biir te moom yàqal ko ñu rek moo ko tax a jóg. Te sëñ Mbay Jaxate da doon wax ni ab sàcc boo ko ubbuwaalee lay gën a gaaw, lay gën a aay. Kii nag da nga koo ubbuwaale te léeg-léeg doo ko yëg sax. Muy ni ñi nga xamante ni ñu ngi ci biti lislaam tey xeex lislaam, loolu ku nekk gis nañ ko te tàmbaliwuñ tey. Mooy lépp lu ñuy wax rek la civilisation occidentale dem na ba nit ñi ni àdduna sax noonu lay doxe, saa su ne day am ñaari pas-pas yoo xamante ne ñooy jàmmaarloo ba kenn ki naxasal benn pas-pas ba moom daa di yëkkati bosam dominer àdduna bi. Ku ne xam na ne fi mu nekk nii civilisation bi ñu jàpp ni mooy civilisation bi gën a développé mooy la civilisation occidentale, te benn rek a ko tiital, ndax noot na yi fi nekkoon yépp. Soviétique yi kenn déggatu leen, demoon nañ ba jàpp ni guerre froide jeex na, léegi monde unipolaire lañ am te ñi ko jiite ñooy Occident ak seeni valeur. Waaye ñu gisaat nag contre toute attente ay jëmm wala ay pas-pas wala ay kàddu wala ay njàngale wala civilisation bu jóg taxaw ànd ak kattan bu yéeme ba pare nekk une civilisation supranationale, nga xam ni dooni réew sàngam wala géographiquement da nga koy délimiter, mu taxaw wane kattan bu genn civilisation musta wane, muy civilisation islamique di diine suñu borom ji subhanahu wa taala ji nga xam ne nee na mooy kawe bépp diine, mooy kawe bépp civilisation, mooy kawe bépp culture. L'islam nag dooleem nekk ci ni doone nit ñu ñuul ñi ñoo moom l'islam, doone nit ñu weex ñoo ko moom, doone sénégalais bi, doone français bi, doone Amérique, waaye ay pas-pas la, ay kaddu di umma boo xamante ni foo dem fekk ko fa, mu taxaw nag tiital Occident. Waaye nag ku ne xam na ni ku bëgg a kartan, bëgg a not, boo gisee noon bu toll noonu am kartan googu ba pare kartan gi di yokk saa yu xëyee, doo tëdd rek di nelaw. Moo tax Occident jóg fexe nu manti def ngir yàq pas-pas nit ñi. Ci défi yooyu nag am na ci bu gën a aay boo xamante ni ci lañuy jaar, mooy le complexe technoscientifique, te bi ci gën a màndargawu ci jamono bii ñu toll mooy les technologies de l'information et de la communication. Ndax ku nekk ci ñun wumpalewul ni fi mu nekk nii nit ku tabax këram la muy gën a ngéejewoo mooy fexe ba wut 100 seen dugal këram. Jàppe nañ ko luxe, fekk yaa ngi seen yi moom yaa ngi tànk rek lu mel ni bol lay mel, boo leen seetaloo lu romb ci jaww ji rek nga capté dugal sa kër. Ku nekk yaa ngi ngéejewoo ut internet fi mu ne ñu yombal ko ba ku ko bëgg am ko dugal sa kër ba pare yow sa bopp amoo moyen ndax maîtriser wu sax outil bi, xamoo yàq-yàq yi mën a def, nga jël ko indi ko sa kër te doo ko contrôler ba sang njaboot fu leen ci neex dugg, di gis ñu bokkalul pas-pas, di gis ñu bokkalul ay kàddu, di gis ñoo xamante ni waruñoo bokk ak ñoom ay jëf. Yow nag jàpp nga ni loolu mooy réussite, fekk na paaka bi rendi sang njaboot, waxuma rendi jëmm, waaye lii faat seen xol tilimal ko ba leeruk suñu borom subhanahu wa taala dootu ci mën a dugg, yow yaa leen ko indil te ëllëg dinañ la ko laaj, ndax dinañ la laaj nan nga leen sàmme woon. Muy moyen bi gën a puissant ci boo xamante ni Occident dina ko utiliser, te ndeke jekk Occident Technologie lay utiliser ngir di noot ñu bëgg a noot, ndax boo xoolee ba ci esclavage 15e siècle, découverte yi amoon, caravelle, gouvernail ak boussole, cartographie ñoo leen may ñu mën a affronter géej gi, voyager pour ñëw fii jël suñu maam yóbbu. 18e siècle, révolution industrielle, ku ne xam na ni nee nañ mooy dañ ne l'impérialisme est la fille de la révolution industrielle. Révolution technoscientifique moo am ba tax ñu ñëw fii ngir ut ay matières premières, moo indiwaat colonisation ba bis bii tey ñuy màggal. Loola moo waral dog bi ñu ni dog nañ ko, te lu ñuy wax la rek, mais ku nekk xam na ni l'indépendance politique fi mu nekk ni mythe la, mais c'est pas une réalité. Indépendance bi waroon a am te muy dëgg mooy indépendance ci pas-pas, nga xamante ni mën ngaa nekk ci digg di jaam sax, waaye am pas-pas yu wér ci suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu la suñu jàmbaar yi fi jaaroon di Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ak ñeneen, El Hadj Umar ak El Hadj Malick Sy, mag ñooñu loolu lañ doon xeex. Ñooñu ñooy les vrais héros yoo xamante ni buñ nee libéré nañ le Sénégal, en tout cas ñooñu ñoo ko libéré, parce que ñoom ils ont décolonisé les foi et les esprits. Mu mel ni temps bi 2 minutes ji des. Baneen défi bi mooy défi bi nga xamante ne mu ngi suñu biir, mooy koo xamante ni dañuy jullit la, nekk ci biir jullit ñi, xam luy jullit waaye pas-pasam wérul, nga xam ne xam na waaye la muy wax ak la ci xolam bokkul, kooku day yàqal jullit ñi, mooy naafiq. Bi ci des mooy koo xamante ne nekk na ci biir jullit yi, xëy na sax ab murit la waaye xamul dara ca la muy def. Kooku mooy wax nit ñi di dugal ñu ñoom pas-pas, di leen sobentalal jaamu Yàlla, di leen sobentalal julli, di leen sobentalal woor. Lu ñu wax mu ni Sëñ Tuubaa def na lépp, def la muy wax tegu ko ci xam-xam, ci bakkan la ko teg. Loolu tamit mooy défi yi nga xamante ni ñu ngi ci suñ biir, ak koo xamante ni juddu na juddu bu baax di kuñ waroon topp, bu dee ci deret la, ñu tudde ko sëriñ, fekk màndargay sëriñ boo ko doon làmb doo ci fekk benn tomb ci moom. Nga xamante ni ñi koy topp dañ koo toppee aw santam wala ab juddoom, waaye buñ ko nattee moom ci boppam daa wopp, war a dem yittewoo ku ko faj. Ba pare nag nit ñi doyloo santam wax ba lu mu wax ñu ne est-ce que muy drainer ay mbooloo di leen yóbbu ci yoonu seytaan, te ñooñu seen bopp duñ am recul bi ñu war a am ba settantal xam ni kooku bindu leen, maamam sax bindu leen, waaye Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo leen bind, moo leen kattanal, moo leen melal, te moo leen di faat ëllëg, teewal leen ci kanamam ni leen li ma leen digalal noo leen ci def, li ma leen tere woon noo leen ci nan ngeen ci def. Loolu tam ay défi la loo xamante ni surtout ci yoonu murit lu ñu war a setantal la. Te képp koo xam ne da ngay liggéeyal sa Sëñ Tuubaa nag, foofu da nga war a takk sa ndigg xeex képp koo xamante ni yaa ngi xajamal li nga xamante ni moom la jàngaloo woon te muy li sell mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga fexe ba ku ko nar a taqar rek nga jàmmaarloog moom ba dëgg gi biir. Kuy wax caaxaan bu nekkee fii, yow nga takk sa ndigg di fexe dëgg ñépp ñu ko dégg te doo ci am looy ragal, ndax nag Yàllaa bind ñépp te suuf si kenn ëpp la wu ci sa morom, Yàllaa ko tàllal te ñun ñëpp ay jaami suñu borom lañ subhanahu wa taala. Ñu ngi jégalu bu baax, waxtu wi moo xaw a gàtt te tënkit yombul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon nag ñoo ko déggandoo, ñaari mbir la. Benn bi mi ngi ci biti, muy la civilisation occidentale di menacer l'islam. Beneen bi moo ngi ci suñu biir, te li ko sabab mooy ñàkk a xam. Léegi nag Serigne Saliou Thiam mu indil ñu njàngaleem Serigne Touba ci ni muy armée taalibe bi ngir mu mën a mucc ci ñaari noon yooyu, benn bi jóge ci biti ak benn bu nekk ci biir.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil jamii al anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi xurril mayamin wa man ittaba siratam ila yawmi din. Kon ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi ci nuyu lislaam di asalaamu aleykum wa rahmatullah, sant suñu borom it ci tawfiix bi mu ñu defal ba may ñu kàttan ñu mën a toog fii di dénkante ci dëgg ak njub, di julli ci yonent bi, waaye di sant it Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal it suñu borom suñu sang bu tedd bi moom Cheikh Ahmad Mbacke Maoul Xayaat, mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba li mu naal ci liggéey lislaam Jaarale ko ci njàngaleem Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim mu matale ko. Kon ngir njëkkanteeg waxtu bi rek, day mel ni dégg nañ bu baax Cheikh Mouhamadou Ngom wax ji nga xam ne tënk na ko ci défi du mouridisme, leeral ko ci ñaari pàcc, ci défi yi nga xam ne mooy ay défi externe ak défi yi nga xam ne mooy ay défi interne. Bu ci duggee rek ci njàngaleem Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ci défi externe yi nga xam ne moom la jëkk a tudd, mu tudd ci lu ci mel ni complexe de l'Occident, mu doon loo xam ne tey ñi koy dund dund googu jiggi na dayoo, te fa muy yóbbu xamuñu ko. Ci jullit bi, rawatina murit bi, ñàkk a xam tawfiix yi ko sëriñ bi defal ci njàngaleem mi nga xam ne mu sell la te mu jëlee ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga wan ko ginnaaw, dëgmal ñoo xam ne amaana xamuñu say luy diine, xamuñu lan mooy pas-pas. Buñ ci jëlee ci complexe boobu nga xam ne fi ñu ci yegg jéggi na dayoo ci wàllum jikko, ci wàllum melokaan, ci wàllum waxin, yépp ñoom lañ ci roy. Sëriñ bi dimbale woon nañ ci ba xamal nañu wàllum jikko boo ñëwee ci lislaam lépp lu baax foofu la nekk, ndax sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko ni woon kat wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, waxoon ko dama laa yónni ngir nga doon yërmaande julli ñi, waaye innama buxistu lil utammima makaarimal axlaaq, dama laa yónni ngir nga mottali jikko yu rafet yi. Kon jikko yooyu bu ñu koy xool ñu ngi gën a rafetee ci ab jullit, waaye duñ ko xool feneen. Da ngay xool tey dañuy dem ba suñ jamono da ngay gis ku dul ab jullit sax nga naan kat moom nangam ak nangam, di indi ci moom jikko yoo xam ne ci ab jullit la gënoon rafet. Te sëriñ bi yeewoon nañu ci complexe yi, daan wax ni fa laysa yujibu sawaadul jismi shafaatal fata wa suul fahmi. Nee na kat ñuulug deru nit ki du màndargaal ak ñàkk njàmbaaram wala ñàkku kàttanam wala ñàkku ndennam, ndax kat ki gën ci Yàlla mooy ki ko gën a ragal, te inna akramakum indallaahi atqaakum. Nga xool ni topp tubaab yooyu it topp nañ leen tey ba amaana li ma ciy jël lu gàtt la rek, ba seeni jëfin ak seeni jikko dañ ko cee topp. Boo jëlee lu ci mel ni weer wi ñu nekk muy avril, dem nañ ba jël ci seeni jikko yoo xam ne jàpp nañ ni loolu lu woyof la, te fekk ni lu diis la ci ab jullit, muy wax lu dul dëgg, lu ñu tuddee poisson d'avril. Nga xam ne dañoo ut sa weer woo xam ne jàpp nañ mooy weer wax lu dul dëgg, ñu dugg ci. Nga xam ne tey jii ku nekk mi nga xool moroomam ci lu mu ko war a wax ci lu dul dëgg wala lu mu ko war a naxee ba loolu. Te kat xam ngeen ni fen lu doy la ci waar la ci lislaam. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul boo demee ci téeréem bu ñuy wax Jawharu Nafis day wax ni haqiqatul kazibi ixbaaru kama li lam yakunu saabitan li xawlil ulama ni wa huwa xabiyun mujibun isa jala laxnatu sil jalali fii ma nuqila. Mu ne is la yaminu saxsan ila xarajaat kisbatoo fii summa saadaat ni fa tabluxul arsa ladi ahla makaan summa taqulu anna kisbatul fulaan. Mu ne laxnatullahu falyaxlul malik subhanahu min samma ma kulli malik. Sëriñ bi dafa wax ni fen de ak bonam yegg na ci bu ko nit ki defee fen woowu day génn ci làmmiñam dem ba aras. Nga xam ne aras nee nañ mi ngi ci asamaanu juróom-ñaareel, mooy fi nga xam ne sunu borom moom la ñuy wax ni istawa ala ars. Foofu mooy fi nga xam ne mooy ak gaanuwaayam, gaan maanaam fi nga xam ne mooy ab seizième buñ ko mënoon a misaal. Nga xam ne nee nañ fen woowu day dem yëngal aras. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ni ñaari mbir moo mën a yëngal aras, muy tudd baatub sunu boroom bu sell wala wax lu dul dëgg. Kon wax lu dul dëgg lu doy waar la. Sëriñ bi ni boo ko waxee wax lu dul dëgg loolu day yéeg ba aras yëngal ko. Sunu borom ni waaw ana loolu lu mu ni ko man la fenu diw génnee ci gémmiñu diw doomu diw ak diw. Nee na sunu borom ni ko yow fen wi demal nga daal di doon aw doj. Moo tax mu ne kullu hatihatin bi xadril jabali fi uhudin kama xaaw seexuna weli. Nee na kat fen woowu day doon aw doj wu toll ni Uhud. Doju Uhud mu ngi nekk ci Makkatul Mukarram, doon doj woo xam ne wu am doole la, doj wu am maanaam épaisseur. Nga xam ne nee nañ suñu borom fen woowu aw doj la koy def wu toll ni doju Uhud, mu dem dugg biir sawara ca kër waay joojee di ko fa xaar. Nga xam ne kon lu doy doy waar la. Te nee na sunu borom dana rëbb waa joojee wax lu dul dëgg loolee, waaye it nag dana ko rëbbloo malaaka yi. Kon jullit ñi war na noo xool li nga xam ne ñu ngi koy jëf.